Subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali ne wooteeb sëriñ bu mag bi nga xam ne tey àgg na fépp ci àdduna, baax nañu fàttalante léeg-léeg lan la woon, ndax mel na ne ay njaxas dana ci dugg, ñu bari di ci boole lu ci bokkut. Woote bi lislaam la woon ci melokaanam yi gën a mat, ndax lislaam dañ koy dund, am ci jël yenn wet bàyyi yenn. Sëriñ bi ñëw andi woote boo xam ne nag dafa ëmb lislaam ca melokaanam yi gën a mat, nga xam ne ku ci mooy lislaam ja gën a dëgër, gën a mat, moom nga téye. Woote boobu la fi sëriñ mag bi andi woon. Woote la boo xam ne li ko lal mooy gëm Yàlla goo xam ne ci tawxiid lay tegu, mooy wéetal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Li mu yeyoo lépp nga jox ko, doo jël benn cëram di ko jox leneen lu dul moom. Waaye laltaayam moo doonoon tuub, moo doon islaam, mooy nangu attey lislaam yi, te mooy jëfandikoo sharia, di dund sharia, li lislaam di digle ci ay téeréem ak tere nga tënku ci. Waaye moo doonoon al ihsaanu bi tasawuf, rafetal li ngay def sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa moroomi jaam, mooy dund tasawuf, te mooy sellal li ngay def lépp, Yàlla rek rek nga di ko ci bàyyi xel. Jumtuwaay yi sëriñ bi andi woon ngir loolu mën a am it mooy xam-xam bu am njariñ, jàngalu ñëpp xam ne diine ci xam-xama ko téye, waaye wax ne ak jëf ju yiw nag, ak nag ay teggiin yoo xam ne Yàlla gërëm na ko, ñu baax ñi gërëm ko. Te loolu leeral na ko ci ay barab yu bare bari yoo xam ne kuy gëstu ay jàngaleem da nga ko ci fekk. Bokk na ci wax yi mu waxoon ne man day maa ngi woote jëme ci Yàlla, waaye tawxiid rek lay woote. Sama woote bi lu wuuteeg tawxiid bokku ci. Lenn lu jar ma wàcc fi tawxiid di wuti leneen it gisuma ko. Waxit ne maa ngi woote jëme ci Yàlla, waaye ci fiq laa ko jaaree, mooy sharia. Lépp lu wuuteeg sharia bokkul ci woote bi. Du ma jeng mukk jëm ci leneen lu dul sharia, te Yàlla nangul na ma sama lépp. Maa ngi woote jëm ci Yàlla, waaye ci tasawuf ak jikko yu rafet, ak jikko yu rafet. Kon sëriñ bi loolu la andi woon. Ci yenn jàngaleem it, benn bataaxelam bindoon na njaboot gi, wax leen ne seen taar, yéen taalibe yi, yéen njaboot gi, bu nit ñi taaroo ay yére ki takkaay, fexe leen ba ñett yi doon seen taar yéen: xam-xam bu mat bu rafet, ak jëf ju rafet, ak i teggin. Nee na bu ngeen taxaw yooyu day tàggoo ko ñaawaay. Sëriñ bi jàngale yu la andi woon. Ci la yaroon it mbooleem ba mu wootee ñi ko wuy si woon, di mbooloo yu bari yoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, nit yi diine lañ, boroomi cër lañ woon, waaye dañoo maroon Yàlla, gis ne sëriñ bi mën naa nandal seen mar woowu, ñu bàyyi lañ nekkoon ñëw wuy si ko. Sëriñ bi yar leen ci yoon wu jub woowu yi ba ñu ñëpp ñu yewee ko, dellu fa ñu nekk jóge woon di ay biddiw, di gindi nit ñi, di jubbanti nit ñi, di teg nit ñi ci yoon, ba ay nit ñu baree bari ci xeet yépp, ci raas yépp ñëw wuy si woote boobu te jaar ci ñooñu. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ne kon loolu moo doon woote sëriñ bi. Lépp loo xam ne nag wuute naag loolu, yoon wu jub woowu, Sëriñ Tuubaa yoonam nekku ci. Ku ko ci tudd yaa ko ci tudd, waaye yoonam nekku ci. Set na wicc ci bépp woote bu safaanoog sharia, set na wicc ci bépp woote boo xam ne nii day sàggane tawxiid, set na wicc ci bépp woote boo xam ne ak sellal diggante jaam ak boroom lalu. Te bari na nag mbokk yi, woote yu baree bari ñu ngi am yoo xam ne bokk na ci la leen xamee, daanaka dañuy wax ne ñun sharia ñoruñu. Boo leen waxee ñu ne ñun dund ñu sharia, ay taalibe lañ. Mbokk yi, ak taalibe mënta am ci bi doonu sharia. Ku leen ko wax ay xelam lay doxee, waaye sharia moo di taalibe. Sharia bi gën a mat, gën a rafet moo di taalibe. Kon ku wax ne dunduñ sharia, leneen la, ñun taalibe la ñuy dund, xamul taalibe, xamul sharia mi muy waxee li. Waaye am na ci woote yoo xam ne it nag gëm Yàlla la lu bokkaale Yàlla ne ci biir, jël cëri Yàlla yi di ko jox seen bopp, maa ñu di ko jox ñeneen. Loola it bokk ci woote sëriñ bi. Waaye am na woote yoo xam ne lal ak sellal nekku ca, la ñuy def lañ ëpp njistal la. Loola it yëfi sëriñ bi. Waaye woote yu bari nag la yoo xam ne mbooloo koy wujj nag, waaye ñi koy wujj nag ñépp boroom xel yu ndaw lañ, ndax ay gone lañ, seen xel matut, wala mag ñoo xam ne ñoo ko gone ñoo yem. Bari na ci mag ñoo xam ne ak magee mbokk yi du ay at, waaye xel mu ñor lay doon, xàmmee lu baax ak lu bon. Lu say at bari bari te caaxaan yoo dégg mën ko wuy ji, yàggoon na yéen a yem. Woote yooyu nag ñooñu rek ñoo ci wuy ji. Waaye nag lu ñu rëy rëy mbokk yi, lu ñu rëy rëy, lu mu siiw siiw, ak mu jëm sëriñ boo xam na ko, nee na ak neen lu mu kawe kawe ci suuf la mujj, lay mujj. Lu mu kawe kawe ci suuf lay mujj. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax, jàppale sëriñ bi ci liggéey bu rëy bi nga xam ne andi woon na ko.
Bu ñu seetloo nag danañ gis ne yu bari mi ngi feeñ yoo xam ne day wane ne ñu ngi suñ biir ñu di ko def te mu safaanoo lool nag ak li sëriñ bi doon woote. Jar nañu bàyyi ko xel. Bokk na ca léegi nattukaay yu bari nit ñi mooy mbooloo mu bari la nit ñi natte baaxu nit ki wala ab cëram ci Yàlla wala ci sëriñ bi. Soo baree mbooloo daal ñu ne moom kilifa la, ñenn ñi di ko bàkkoo, jàpp ne saraf la, tedd nga la joo xam ne ku ko ëppale ku ne yaa ko féete kaw. Ba booy natt nit ñi ci nga leen natt di xeeb say moroom ngir moom, waaye di kawe kawelu ci kaw nit ñi ngir ne man maa ëpp nit ñi mbooloo. Mbooloo mës nekk nattukaay mbokk yi. Iblis ëpp ñëpp mbooloo. Adduna dañ lay wax ne fi mu ne nii 4 milliards la, milliard ak nangam ñoo ci ay jullit, te jullit ñi rek ñooy àjjana. Kon Iblis moo ëpp mbooloo. Mbooloo mu bari dis ko bàkkoo, mbooloo mu jag ay nit ñu baax la ñuy bàkkoo, waaye mbooloo mu bari rek kenn du ko bàkkoo. Te am na ci ñun nag ñoo xam ne tey seen yitte yëpp mooy mbooloo mu bari la, maa fi ëpp ay mbooloo. Loolu du wooteeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ñëwutoon ngir mbooloo mu bari. Mag ñi ko njëkkoon a topp keroog ba muy wàcc fii ci Tuubaa, bokk na ci Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, sant leen ñu samp kër, dañuy wax ne ah ndeke loolu ci la bokk. Ñoom dañoo wuy si woon woote bi Yàlla, jàpp nañ ne bàyyi nañu àdduna ak li ci àdduna. Ba bu leen joxe leen ndigalul samp ko sax dañu foogoon ne loolu daal moom du bokku ci. Bari na ci ñoom ñoo xam ne sëriñ wàcc na leen ay yoon ñu gàntu ne yow tool bi ñu woowoon di ci bay ba tey wàccoo, kon nag duñu wàcc ñu itam. Kon ñooñu wut ay mbooloo di ànd ak ñoom di mbumbaay taxu leen woon a jóg. Kon ku ko ci boole bokku ci. Ku Yàlla nattoo nag mbooloo topp sa ginnaaw, boo amee xel tuuti da ngay tiit ngay gën a def ci bég, ndax ku Yàlla booleeg mbooloo ku ne seen biir ci sa loxo la nekk. Yowmal xiyaam borom bi nee na ñëpp kenn ku ne naa la woo ngeen ànd ak seen jiit ñëw. Kon ku jiite mbooloo la nga leen jiitee bu yowmal xiyaam borom dana la ko laaj ndax taxawoon nga taxawaay bu rafet wala déet. Ku ca def lu dul noona te jaaroog moom fa nga war a jaar moom bu yomal xaamee lu mu def ci bàkkaar wala ñaawte da nga ci am wàll. Loolu nag ku ko xam da nga xam ne mbooloo topp sa ginnaaw ak tiitaange la war a julal nit ki, waaye waru ko julal mbégteeg muy puukaree ko ndamoo jàpp ne am na lu kenn amut wala boog moo féete kaw nit ñi. Bari na ci ñu toppoon sëriñ bi ñoo xam ne seeni cër ci Yàlla kenn àggu ci ñoom, te boo doon xool seen mbooloo da nga naan da ngay jàpp ni bu amuñ mbooloo, te yéesuñ fenn nag ci cër yi ñu am ci sëriñ bi, kenn ëpp leen cër. Kon loolu dug na tukaay mbokk yi, nañ ko bàyyi xel. Waaye am na ñoo xam ne it nag bokk na ci lu ñuy sos dugal ko ci yoon yi bokk ci woon yoonu sellal la. Lu ne nit ku ne def na ko fi, waaye kenn du xam kum doon. Léegi nag li ñu xewal mooy lu baax li dañ koy di ko siiwal. Gis nit ñoo xam ne dañuy dajaloo di leen limal luñ jàng ci ay xasida, xasida sàngam jàng naa ko nangam yoon, jàng naa nangam ci kaamil. Mbokk yi, li ñuy def ngir Yàlla bu Yàlla taxee lu ci luñ ciy wax nit ñi. Am ñoo xam ne ay addi la ñuy joxe, bala ñoo joxe addi yi faw ay caméra ñëw ñuy wàññi mel ne ay jigéen ñu yebbi di wax lim joxe nangam. Kañ la loolu bokk ci yoonu Sëriñ Tuubaa? Mag dana ñëw indi lu rëy def ko ci mbuus boofu ci kanam sëriñ bi jox ko ko, du ko wax ñaata la, sëriñ bi du ko laaj ñaata la, ndax xam nañ ne ki joxe Yàlla tax mu joxe, waaye ki muy joxe Yàlla lay jox, Yàlla tax ñu di ko jox, te xam nañ Yàlla xam na ko. Ana ñooñu ak ñi nga xam ne tey lu ñu def bala ñu am jàmm ñëpp yëpp. Mbokk yi, loolu du yoonu Sëriñ Tuubaa, yoon daf ngir Yàlla la. Te loolu dafa dàq ak njistal la, naw jëf la, te ñaar yooyu mbokk yi day yàq jaamu Yàlla, ndax dañoo dàqonteeg sellal, te sellal mooy charte bi Yàlla teg ngir nangu jëf. Bokk na ci ndey salaam waxoon ne jaam ñi sellal bu yomal xayma Yàlla dana leen keral ci keram. Bokk na ci waajoo xam ne buy joxe li muy joxe ci ndeyjooram càmmoñam du ko yëg. Kon yoon wi liñ sant nañu mooy li ngay def ci lu baax daf ko ngir Yàlla. Waaye bu fekkee nag ne lu waaye def ñëpp yëg ko, faw nga indi télévision yi rajo yi ñuy joobee di lim li ngay joxe, mbokk yi ana Yàlla foofu? Loolu du yoonu Sëriñ Tuubaa mbokk yi. Lu ne mag joxe na ko ci kanam Sëriñ Tuubaa, kenn xamut lu ko joxe, ñu tasaare ko ci mbooloo mi, kenn du xam ko doon, diggante bi Yàlla ak Yàlla ak jàmm bi la, yoonu keneen néew ci. Yooyu nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Nañu bàyyi xel mbokk yi ñi nga xam ne léegi dafa tasaaroo lool, kenn ku ne di wut ay dàkkantal yu rëy yu rëy di ci askan seen bopp, di wax ne moom lañ. Am na ci yoo xam ne bokkaale la, ndax cir Yàlla ngay jël, man maay borom kun fekkoon, man maay borom baax, maay borom ndox, maay borom nangam yu bari yooyu nga xam ne mi ngi tasaaroo ci suñu biir. Mbokk yi, loolu du dara. Yenn yi tazkiyatu nafs la, te Yàlla noonu na bu leen sellal seen bakkan, bu kenn wax ne man maa baax. Lu seen baax rëy rëy jàppal ne buñ lay jiñ baax yi, jàppal ne yow nit ñi dañoo rafet njort, waaye yow matagoo li nga doon. Yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel, ñaawteef la, Yu wuuteeg safaanoo safaanoo woote sëriñ bi. Ana ñi def loolu? Ana ñi def loolu ci Alxaaji Mbàkke Buso ak Sëriñ Suhaybu Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa, ñi nga xam ne bokk na ci li ñu doon signé bu ñuy bind afqarul fuqara wa ahqaru kulli ma yura. Lettre yi ñu bind ci bind ne ki gën a ñàkk ci way ñàkk ñi, gën a xeebu ci way xeebu ñi. Ana ñooñu ak Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne bokk na ci signature mu ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhi, waxu ne jaam waaye as njaam la nee na. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke dañ bind lettre bind al abdu daif, jaam bu néew doole bi. Seen wayjur Sëriñ Tuubaa turam wi ko dàqal ci ay turam mooy al abdul xadim, jaam buy liggéeyal Yàlla. Waaye tur yu rëy yi ñuy tudd di ko askan suñu bopp, di ci naw suñu bopp ak naw suñu jëf, mbokk yi, du lislaam, du woote Sëriñ Tuubaa. Yooyu ci ñu war a moytu ma ko bàyyi moytu la ko nit ñi la. Buñ demee ba àdduna yooyu rek la, kenn ku ne jàpp ne lu sa tur gën a rëy, loo gën a woote ne yaa gën a jege Yàlla, yaa gën a baax, yaa ëpp mbooloo, nit ñi di la wuy si. Su boobaa nag bay boo ngeen tàggu àdduna te xam ne àdduna yàqu na. Li Sëriñ Tuubaa andi woon ak defar la, ndax borom bi noonu na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, kon taamuruun bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, moo tax ngeen doon ko. Saa bu ñu noppee digle ko tere rek yées ñëpp. Moom nag wane na ne kon li mu doon doon ko dund na ko, te mooy tere lu bon, te yàgg na fi nag. Ay waajuram Sëriñ Tuubaa mi sosoon yoon wi mësta seetaan ak neen, mësta noppi ci ay caaxaan. Fu mas a romb lu dul noonu ci saa saa àddina koy fanqalu. Kilifa yu baax yi fi newoon it loolu la ñu doon doxee. Loolu nag mooy yoon yu mbokk. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko ak képp koo xam ne yaa ngi dox doxin woowu. Saa boo gisee munkar xam ne ñaawteef la, nga wax ko ñëpp dégg. Doo ci ragal ku lay yedd, doo ci ragal lu ñu lay xañ. Ndax ñaar rek mbokk yi, am na ñoo xam ne ragal lu dal sa kaw wala ragal loo nar a ñàkk moo tax doo wax dëgg. Yooyu mbokk yi jëru ko, nañ wax dëgg ngir Yàlla. Kon képp kuy wax dëgg ngir Yàlla na ko Yàlla sàmm sa dëgëral. Sëñ Sidi Moxtaar nag taxaw taxawaay bu ne taxaw, ñëpp na ànd ak moom ci loolu, te xam ne liñ ñuy woo nag ñooñu di woote woote caaxaan yëpp, bàyyi leen xel mbokk yi ne njabootu jullit ñi dong suñ njaboot yi ñoo ciy wuy. Ku jàpp ne bokkoo ci yaa ngi nax sa bopp. Kon ñëpp ci war dafa yitte te delluwaat nag yar njaboot gi, xamal leen ne Sëriñ Tuubaa ak njub la woon, du ay neen, du ay caaxaan. Ku leen wax ne àjjana yomb na, moo leen ko bëgg a xaj. Mag mu toll ni moom Sëriñ Tuubaa, li mu daj, cër yi mu am ci Yàlla, ba bu muy génn àdduna mi ngi wéetal Yàlla, du wuute jàkka. Xool leen yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mi ñu wax ne ko jéggal nañ sa bakkaar yëpp, mu taxaw di julli ba ay tànk di newi. Ñooñu ñooy royukaay mbokk yi. Ñu dul ñooñu ci ñàll yi lañ nekk, te aw ñàll ku ci nekk mag ñoo waxoon nañ ne fuy fii ngay mujj jëmu ci dëkk. Loolu nañ ko mooy.